Alors ñu xuus wax ci leneen lu soxal mbiru Doro Gaye. Doro Gaye bi nga xamante ne daanaka amoon na jëflante ak wàllu yoon fii ci Sénégal ba ñu jébbaloon ko ab liberté provisoire. Ca biir liberté provisoire boobee nag si lay jékki-jékki ne may daal di génne réew mi, kenn mënee su ko woon teg bët. Gannaaw rek ba mu amee boobu lépp liberté, fa mu utali woon moom mooy ca réewum France, fi nga xamante ne moo di Paris. Gannaaw rek ba mu amee liberté boobu, liberté boobu nag ni mu ko amee moom mooy dañu signé benn protocole d'accord bi nga xamante ne séq na ko partie civile bi di Zikrulahi Sow bi mu amaloon mbir ba mu waree versé ci premier compte ba lu toll ci 250 millions de francs CFA, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko, ngir mën a am ab garantie ba koy may mu am liberté provisoire. Ci boobu la liberté provisoire nag si la daal di profito génn réew mii di Sénégal, wutali foofu la ca réewum France. Li ni mel nag tax ñu activé woon dossier am, daal di saisir Interpol ngir fu ñu ko mën a teg bët ñu daal di koy arrêté. Arrestation boobu nag am na bésu altine bay 19h di jot foofu la ca réewum France. Moom Doro Gaye ñu daal di koy jàpp gannaaw ba ñuy sukkandikoo ci mandat d'arrêt international bi nga xamante ne juge bi daal di woon na ko teg, di juge d'instruction bi jëm ca boobu lépp dossier. Donc police ak Interpol lëkkaloo ci boobu lépp mbir, ñu daal di koy teg loxo foofu la ci réewum France. Ba saa si tembe may àddu ngeen di teewlu, mu ngi ci garde à vue foofu la ca réewum France. Alors Abdou Nguer, ñu ngi gis mbiru Doro Gaye mu ngi avancé. Donc certes mbiru privé la, moom ak keneen ku mu séqal, ñu teg ko loxo foofu la ca réewum France.
Mais neewul garde à vue nag. Sous contrôle judiciaire lañ ko def.
Sous contrôle judiciaire.
Waaw, dañ ko interdit pour mu génn France.
Ah, kon xibaar bi nga jot ak bi ma jot xanaa dafa wute.
Ah non, neewul garde à vue de. Dañ ko interdit pour mu génn France. Pour ñu xool lijjanti. Ñu bari maa ngi dégg ñu naan ñu ngi waajal pour mu indi koog yooyu. Français yi du noonu nag, seen affaire demeewul noonu de. Petit Mbaye ngee ba mu ba bañ ko ba mu kii alalu jàmbur ba léegi kenn mënu koo teg bët. Bu doon noonu la yombee rek, kon Petit ñibbisi na bu yàgg. Da ngaa fàtte Petit Mbaye, Petit Mbaye mu yàgg.
Alioune Petit Mbaye promoteur.
Petit Mbaye, waaw. Alalu jàmbur ko fa téye di. Loolu la de. Affaire yombewul noonu nag.
Mais est-ce que ñaari kaay benn la? Est-ce que kaaw Petit Mbaye saisiroon nañ Interpol?
Alalu jàmbur, alalu jàmbur rek.
Est-ce que amoon na mandat d'arrêt international?
Alalu jàmbur Alalu jàmbur la rek. Français yi seen affaire yombewul noonu. Voilà.
Sur le cas de Doro Gaye, mën nañu wax ne politique de see laaxatu wala déet? Parce que njort nañ ne jege woon na président Macky Sall.
En tout cas daal xam naa ne daal jàppoon nañ ne waaw, jàpp jege nañ. Man daal li ma jaaxal, di jege président Macky Sall yëpp ngi dundi jafe-jafe, alors que Abbas Fall mii ñuy tudd suñu 5 milliards yi, moom mu ngi ndaataata lax. Affaire yi jaaxal na ma de.
Lan nga bëgg a junj foofu?
Ah, Adama Gaye néewul Abbas Fall dóor suñu xaalis. Adama ngi convoqué nañ ko, bàyyi ko bu ñibbi. Mais Adama lu mu yor? Ko waxul dëgg kay dañ la war a yóbbu kaso.
Mais après moom jéggaluwaat na Adama Gaye.
Déedéet, jéggaluwul. Ah, jéggaluwul Abbas Fall de, jéggaluwul Abbas Fall kat. Dañ ko convoqué mu dem wuy ji. Man xam nga ca lam jéggalu mooy affaire Moustapha Baba ak yooyu. Waaye mbiru Abbas nag de, paa bi jéggaluwul de. Mbir mi nag laa bëgg a xam, paa bee waxul dëgg wala Abbas a dóor xaalis bi. Loolay wax ji nag. Waaye ñi ànd nañ, maanaam ñi jege président Macky Sall yëpp daal, gis naa ni bi régime bi ñëwee ba tey amuñu jàmm. Ñu ngi leen di traqué, ñu ngi leen di sosal. Régime bi mu ñëwee ba tey mi ngi leen di sosal, ñu ngi leen di traqué, ñu ngi yàq seen der, ñu ngi yàq yëpp. Waaye nag nañ moytu Farba Ngom de. Régime bi wax naa leen ko nag de.
Lu tax nga sepp ci Farba Ngom?
Ah non, dama am lu ma leen di junj rek. Dama leen a bëgg nag, damay bañ yenn sutura yi xawee ko.
C'est-à-dire?
Suufam si ñuy njaabaa ak njonge. Nañ ko moytu. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen waxtaan. Pig la bu ma sànni, nañ ko moytu.
Waaw, lan nga jàpp ne moom moo si kii bañ war ko?
Non, nañ moytu rek, parce que nit di nga lunjutu ba lunjutuwaale say mbir. Mbirum suuf ak Pastef nag histoire bu yàgg la.
Est-ce que du da ngay nappe rek bëgg gars yi?
Ah man baax na, samay wax jale muus.
Peut-être da ngay jàppal tànk Farba Ngom rek di nappe nii, bëgg gars yi bañ a sori ci ay dossier.
xam nga sama xam nga mas naa toog fii, mas naa toog fii, man la Madiambal Diagne, àdduna du neex ba waa Pastef def ko dara. Convoqué.
Waaye est-ce que waa Pastef ñoo ko war a def dara?
Ah waaw.
Est-ce que convocation yi digganteem ak waa Pastef la?
Waaw, Pastef la kay.
Ñoo koy woo muy wuyu ji?
Waaw, ñoo koy wóolu.
Foo ko teg?
Ousmane Sonko moo ne moom ku mu wax nga ñu woo la, nga woo la. Il est leader de Pastef, foofu rek laa ko teg.
Déet, mais jàmbal dañ ko porter plainte, mu war a dem wuyu ji.
Ousmane.
Diop Taïf.
Moo Diop plainte Diop Taïf dinañ ci woolu Madiambal.
Ah mais moom loolu taxoon mu wuyu ji.
Dañ ko caa laajaale.
Déedéet, daf keroog bi muy bind daf ne dinaa dem wuyu ji ci plainte boo xamante ne tukkee na ci Diop Taïf ak ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Sylla.
kii la. Abdoulaye Sylla moo porté plainte Le Quotidien. Abdoulaye Sylla sax dafa juutal affaire yi. Le Quotidien bind ci moom, mu porté plainte Madiambal. Mu ngi mel ne ma L'Observateur bind ci yow, nga porté plainte Youssou Ndour. Abdoulaye Sylla mi ku mu yàpp. Non, affaire yi man damay toog yaa ay reetaan daf may jàpp ko.
Daam ñoo xam ne Sonko mën na xëbale nii rek sóob pour gars yi yu xoloo, day tegaat affaire bi ci suuf. Loolu mooy cas bi quoi. Nañ ñoom nañ may jàmm ñi ànd ak président Macky Sall, ñi àndoon ak ñoom ay dignitaires la ñu am dara daye ci réew mi, amal njariñ réew mi. Ñi àndoon ak ñoom, homme d'affaires yi àndoon ak moom, dañoo amal njariñ réew mi, parce que ku ci nekk employé nga lu mu dee dee 100 personnes. Bul xool ci nit ki, xoolal ñi ci ginnaawam.
Boobu nit ki bu taxee waroo ko lijjanti.
Même bu taqee, am na noo ko mën a traité que ba doo lor ñi ci ginnaawam. Loolu laa la mën a wax. Tey waa ji xaar, xam nga ne dafa dóor, par exemple tey xam nga ne waa ji dóor na. Dóor na million wala dóor na milliard. Yow su ma ko dugalee ci kaso bi, benn dafay tëdd, man damay perte milliard bi. Moom damay perte. Léegi dinaa perte non seulement, mais dinaa pertaale ay emplois yoo xam ne man maa leen waroon a jox liggéey.
Loolu la loi wax.
Waaw, xaaral ma wax la, xaaral, waxuma, mais sa waay, loi, réew mi amul loi. Réew mi li fi daw nii du loi. Nañ ko tuddee leneen.
Non, ma ne ndax li ngay wax nii loolu la loi wax.
Réew mi dawul ci loi, moo tax may joxe solution. Bu doon réew mi ci loi lay dox kay, man du ma joxe solution.
Non, réew mi nag bu dawutoon ci loi ab Nguer, peut-être arrestation yi heure bi romb na fii.
Réewum Pastef mi doxul ci loi. Réew mi ci Pastef mi doxul ci loi.
Konoon mandat de dépôt yi romb na fii.
Ma ne réew mi Pastef yi doxul ci loi.
Ñu ngi fàttali ko jamono yi nga xam te ne peut-être njortoon nañ ne loi amu fi woon, mooy jamono yi mandat dépôt yi bëri woon.
Dinaa la wax nag, dinaa la jox nag benn exemple.
Waaye
Khalifa rapport dafa diffamé Demba Ka. Booy Babacar Sow dafa diffamé Massaly. Khalifa rapport ak ci kaso ba, Babacar Sow libéré nañ ko mu ñibbi. Loolu noo koy tudde?
Te ñoom ñaar ñu Pastef lañ bokk.
Waaw.
Waaw, mooy peut-être dañu appliquer la loi.
Ci lan? Luy loi? Loolu loi la. Dama ne ñoom ñaar ñëpp a yem liñ def. Babacar Sow a gën a garaawle.
Yow loolu nga jàpp ne moom lañ def, mais yoon moom mooy gëstu, mooy saytu.
Babacar Sow a gën a garaawle. Dama ne Babacar Sow moo gën a garaawle. Xam nga luy différence bi? Khalifa rapport dossier bi dafa atterrir ci juge bi. Juge nag il est indépendant. Juge bi yóbbu ko kaso. Babacar Sow dossier am rombagul woon cybersécurité. Te ñoom xam nga ne buñ jotee ordre bàyyi la nga dem. Moo tax man la justice réew mi doxewul ci loi.
Da nga jàpp ne bu Babacar Sow dañoo intervenir.
Kooku kaso la waroon fanaane. Babacar Sow, Mati Sarr Niang, Cheikh Omar Talla, heure bi ña nga waroon tëdd prison xaar ñu leeral doru deru gor yi ñu yàq, nuñ ko defee, nu mu tudd. Xam nga man li tax man jëflanteeg man metti, man yu factuel laay génne teg ci taabal ji. Babacar Sow, il a habitué des faits, noonu koy waxee, da koo tàmm. Moom moo jëloon vidéo, xam da nga fàtte vidéo kii ba Ousmane Noël Dieng, fàtte nga problème am ba ngóor sii la. Même ngóor si moo dem di filmer këru jàmbat ak kër yu borom moomul, def ay publication di ko sosal. Ba pare ngóor si, yéen en tant que journaliste dañu ko war porter plainte. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Daa fen, nee na journaliste la, waxul dëgg. Enquêteurs yi ñu mat lañ te nite nag, ñoom ful la. Bi mu ñëwee di dof dof lu naan c'est bien, man damay nëbb samay source, dañ ne ko noqul ci biir garde à vue ko, parce que yow doo journaliste, doo dara. Journaliste bu fenal nit sax amul source yu muy nëbb quand même. Nga naan non, damay protéger samay source. Mais ñu gis 2 heures de temps après ñu génne ko mu taxaw buntu cybersécurité di sinap. Moom non seulement moom loolu, xam nga fenal nit ñu xam ne fen nga, nga génn di bàkku, ñàkk jom la. Loolu moom ñàkk jom la. Ku la ci encouragé da la encouragé ci ñàkk jom. Maanaam fenal nit bañ xam ne yow da ngaa fen, nga génn di bàkku, loolu ñàkk jom la d'abord. Loolu moom sa mbiru bopp la. Waaye lam ca teg moo gën a garaaw, mooy nee na biñ ko jàppee, même li mu nekk garde à vue yëpp, nee na mu ngi ak téléphone am, ma ngay snap, ma nga ne ci réseaux sociaux yi di vérifier. Loolu Mouhamed nan la tudd? Ku ñu garde à vue kay dañuy téye sa lépp, même tekki say jaaro, tekki sa lii, jël say portable confisqué téye am déet. Mais dañ lay bàyyee sa téléphone ngay kii. Mais lii police na génn communiqué leeral lii boobu wax. C'est très grave nag. Cybersécurité laay interpellé direct. Lii lu garaaw la.